Suñu mbokk internet yi bëggee Galaye Talibé Bamba ci seen site boobu di Grand Théâtre TV. Tey nag ñoo ngi fii ci Médina, fekk fi doomi Bawal su ma juumul wala Jolof, ndax buñ ne Kandji production ñëpp xàmme woon ko, mu nekkoon ci bokk na ci jeunes yi njëkk a ñëw ci làmb di ànd ak ay moromam di leen tëggal làmb ñuy bëre ci seen biir. Bokk na ci xale yi njëkk a dugg ci làmb parce que ay papaam wala ay magam la fekkoon. Ñu toog ba tey ñu yéex a gis Kandji, ñu fas yéene séq ak moom baat ak tontu ci activités yu bari yu Kandji nekk ci réew mi yi mu doon def daaw ak daaw jéeg. Tey ren ñu fas yéene waxtaan ak moom, di ko ñaanal it aussi mu yàgg fi ci activités yi mu bëgg. Kandji, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Galaye, comme ni nga ko waxee, Taalibe Bamba am nga fulla, ndax nit day am mandarga, te boo fexee ba am mandarga, ah loolu de ak cant la. Waaye Taalibe Bamba moom xam naa dañ koy xëccoo ak yow, waaye kenn du la ko bàyyee.
Dinaa téye sama bos ba mu dëgër.
Di nuyu ñi seetaan Grand Théâtre TV yëpp, suñu mbokk internet yi, ah di nuyu mon ami, mon frère Talla, nga xam ne dañoo yàgg lool man ak moom, ànd bi rafet, moo tax lépp lum ne ma kaay dama cay ñëw, ndax man yaakaar naa léegi ñu def un an ferme yoo xamante ni bii du télé, du rajo, du site internet bu ma wax. Mais nag nit saa yoo xamul na nga koy def rek, nam la def day jiitu, ndax wax ji léeg-léeg li tax wàññi ko di ëpp njariñ mooy deesu la ci fay, te loo wax ñu ne diw lay waxal, dégg nga lim la wax, xoolal la mu wax. Wax nag bu demee ba daan defar te defaratut, daanaka wàññi ko wala arrêté ko sax day gën. Loolu moo tax mais ñu ngi nuyu ñëpp di kontaan ci dalal bii ngeen ñu dalal, di am mbégte nag waxtaan ak yow Taalibe Bamba bi.
Waaw Kandji, dañuy waxaat ci li nga wax rek, waaye sëñ Abdou Lahad Mbacké daan na wax ni wax joo yaakaar fay bor mun nga cee bañ a am yàlla, waaye boo ci yaakaarul fay bor doo ci bañ li nga doon wax. Kandji, li may njëkk a laaj mooy Kandji ak kaan ba ak tengaada ba ci biir stade, ana mu gisatuñ ko.
Pas avant tout, comme ni nga ko waxee, dañuy nuyu waa Jolof gama cosaanoo, waa Ndaraame, waa Kuyaande, waa Siin, waa Lonkaan ak waa Ñibi. Di nuyu nag waa Daaru Rahman ga nga xamante ne bii fa laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, ak waa Medina gi ak waa Dakar Plateau nga xam ne fa laa defee sama gone, ak Cité Fadia gi nga xam ne nag fa la ma yàlla dénk mankaan, ma dëkk fa, dëkk ak ñoom dëkk bu rafet. Te Olof Njaay def na ñett yi, saa yu say dëkkandoo baaxut, boo koy xaar say mbokk musiba mën naa am, muy fay ak lakk, doggalib néew mbaa dimbali ku dee. Te wax dëgg yàlla am dëkk na ma ak ñoom, nekk ak ñoom, muy Medina, Plateau, Parcelles, dëkkin wu rafet. Donc ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di wax comme ni nga ko waxee, kaan bi mi ngi fi, tengaade bi mi ngi fi, lépp mi ngi fi, waaw.
Waaw, léegi lu waral tey daaw gisuñu Kandji, ren dégguñ ko ci média bi benn combat bu Kandji décroché? Kandji ci làmb ba tey wala Kandji ci leneen lu dul làmb lu ko nit ñi xamaleegul?
Non, xam nga Kandji mi ngi ci làmb ba léegi, parce que Kandji, quoi qu'on puisse dire, jël na wetam dóor na ko ci làmb te def na léegi boobu dootul raaf. Man wax dëgg yàlla am def ci xale yi nga xamante ni bi ñoo ñemeloo xale yi làmb ci promoteur ci laa bokk, ndax bi may ñëw Gaston laa fekk, sëñ Modou Niang, Aziz Ndiaye, Luc Nicolaï ak ñoom Pala Mbeng, ma ñëw fe ak maak ñoom Assane Ndiaye, après Abdou Fall door a topp suñu ginnaaw, ñu àndandoo nekk ci di liggéey liggéey bu rafet nag. Waaye làmb léegi ak làmb jooja ak làmb léegi comme yàllaa kab yalt bëri na. Xam nga dama mas a dégg néew bi ne waa dëkk bi la ñu war a defar ba noppi door defar dëkk bi, waaye làmb li ñu war a def ci làmb dafa bari, mooy dafa bëri luñ ci boole lu ci bokkut.
Mel nan?
Làmb bu njëkk da nga daa xool stade Iba Mar Diop pour nga gis ci fans club, c'est tout un problème. Làmb bi léegi fans club ba fi nekk, waaye amateur pour nga gis ko ci làmb yombatul. Te dama ci gis yu bari yoo xamante ne bii pour man ça ne vaut pas la peine. Làmb liggéey la, mbër mi da ciy liggéey, promoteur bi di ci liggéey, journaliste bi di ci liggéey, parce que am na ay journalistes yooyu làmb rek a tax ñu leen di fay. Promoteur yoo xamante ne bii liggéeyuñ ci làmb, mais làmb dafa contribuer ci ñoom ci lu bari. Dama ne làmb su doon garaba, am ñu bëri ñoo xam ne bu ñu jëlee, commençant par man, am ñu bëri ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy jël biron roose ko ba pare door a xëy liggéey, ndax taxaw nañ foo xamante ne bii mbaa ñu jox loxo koo xam ne bu duggutoon ak làmb duñ ko def illaa yomi yu baasoona. Loola nag on n'a pas rendu à César ce qui lui appartient. Su fekkee mbir da nga ci nekk muy dox ba faute am, tu assumes tes responsabilités, parce que yaa ngi woon ca gaal ga, man ca laa bokk, keneen ak keneen ci la bokk. Fi ñu commencé yàq làmb mooy enregistrement yu caché yi, ndax nit léeg-léeg mu dem, xanaa xam nga nit dina dem nekk ci benn milieu ba wàcc, du doon leneen a koy wàcc, mais train de vie ba mu yoroon moo koy daane, ndax da ngay dem ba na nga bëggoon di def dootoo ko man, bu yàggee mieux vaut da ngay arrière bàyyi. Làmb bi ci jiitu mooy buñ ko tegoon ci yoon, xam ne fii la mën a yem. Mais xam nga làmb jeu d'intérêt bi ci nekk moo tax mu naqaree canaliser. Galaay day yor xaalisam, Taala yor xaalisam, Kanji yor xaalisam, bu xëyee jël 300 000 dem dagge licence.
Kooku mënoo koo canaliser. Mais su doon loo xamante ne bi dañ ko mën a canaliser, ñu ne kenn du romb fii, kenn du def lii, norme yi nii la, kenn du ko dépassé. Kon fi mu nekk nii làmb day mel ni fi ñu bëgg. Te làmb li taxoon nit ñi war cee bàyyi xel mooy dafa am njëriñ ci réew mi, dafa am lu muy def, facteur culturel bu am important la ci Sénégal bi ñu nekk. Apaisement bi làmb yi def ci tension bu fi am wala lu mën a xew, làmb dong ko man dajale 6000 personnes ci benn stade, ñii kii ñii ñii la faral, kii ñii la faral, ñuy kaf di foo di ree ba làmb jeex ñu ñibbi. Làmb violence bi ñuy wax sax man gisuma ko ci. 8 morts musta am ci làmb, te am na ci football, te teewul Orange ak sponsorisé football ba pare. Mais démarche bi moo baaxul, mooy ñun ñi ci nekk suñu biir il faut mu rafet. Galaay gars yi nañ bàyyi naxante bi te waxante dëgg. Xam nga lan mooy dëgg? Mënumaa nekk ak yow di la yéene lu ñaaw ba pare ñun liñ nekk di avancé. Kon wax Yàlla amut, te Yàlla li mu wax du dañ mukk ci àddina. Yàlla daf ne mbooloo mu ci nekk maa ngi leen di àtte ca ñi leen jiitee xol ya ñu yor. Buñ bëggee làmb dem jël siwaat ci niveau bi mu nekkaloon, ku ci nekk mbub ma nga sol. Suñ ne la Talla Ndiaye am na ngénte, nga bëgg koo ubbi sa armoire solal ko sa bopp, bëgg boo génnee ñooy rafet na, solal ko sa morom.
Ci loolu nga wax noonu laay sukkandiku, parce que dégg naa léegi am na ñaari association yu fi am, bi Pa Abdou Fall jiite ak yeneen jeune promoteurs yu créé beneen association. Kandji ci yooyu la bokk wala ci Pa Abdou Fall la nekk ba léegi? Ndax dañ ne xàcceendoo dóorandoo moo waraloon promoteur yi def benn collectif jiital Pape Abdou Fall.
Primo, loolu c'est pas intéressant. Li tax c'est pas intéressant mooy Sénégal nga nekk, y a combien de partis au Sénégal? Te ñëpp ils contribuent pour le développement de ce pays. Am na PDS, am na APR, am na leneen ak leneen ak leneen. Loolu garaawut. Xam nga lu am solo mooy kenn ku ci nekk démarche ba nga yor rek na rafet. Ñun association bi ñu yor, ku bëgg a créer association ci ñun nga ko gisee. Te ñun Yàlla ak ñuy dimbale, bi ñuy commencé ñëpp dañu woon du dem. Malgré tout nag, on gère ce qu'on est en train de gérer dans l'interne, pas l'externe. Su xuloo amee suñ biir lay am, su xeex amee suñ biir lay am, parce que le linge sale se lave en famille. Ñi ngi maslaa, ñi ngi xuloo, ñi ngi daje nag comme ñëpp, parce que nit sax day takk jabaram mu xëy problème ne ngàjj gaa yi ñu wax ci. Waxuma laa nag ñoo xam dañoo bokk fu ñu daje, ku ne yël sama waar di ci def. Ñun suñu association bi ñu ko créé ak léegi, suñu kees li ci nekk fi ne nii mën na 4 millions 500. Nga xam ne tey man su ma bëggoon a tëgg làmb tey te yoruma dërëm, man na maa jël xaalisu association bi tëgg ci, bu ma paree delloo. Ñun association bi dañ ko créer pour défendre les intérêts de la lutte, pas pour défendre les promoteurs. Mais tàgge day am jàppal tiw. Redressement biñ man ñun ci làmb promoteur kenn mënu ko ci. Des fois nag, ce qui est dommage mooy ñun dañoo yor or di xëccoo përëm.
Lu waral loolu, or ba noppi di xëccoo përëm?
Maanaam ñun mënoon nañoo créer association nekk ci di dox, ñeneen créer association nekk ci dox, te du tee ñu nekk ci jàmm ak salaam, te du tee ñu bokk ndey bokk baay. Parce que dama lay waxal benn affaire galaay, li Kandji war a am galaay mënu ci dara. Séentu asamaan jërul boo xam ne stade Iba Mar Diop a ngi nii nga dendeel, lu ne xew na fi, lu ne am na fi. Donc jërul xuloo, jërul ñaawoo, jërul weren, jërul. Te y a des choses yoo xamante ne bii vraiment je suis dans un écran de télévision di seetaan, mais vraiment damay rus su moroomu nitu làmb toogee ci nitu làmbam di xas wala nga koy wax wax ju ñaaw, te nga mën ko woo ba mu ñëw wax ko la nga xalaat su dee dëgg la. Toog ci télé di yàq sa naw ne du tax nit ñi naw la, dañ lay xeeb.
Kamb da nga Kandji da nga wax lu am solo, mooy stade Iba Mar bii, mbër bu ñuy fay tey 200 millions mbaa 100 millions, fii nga tàmbalee ci 40 000 ak koo mënti dégg nag.
Dama ne la man tëgg naa fi, kenn nekku fi, ma tëgg fi, ñu tëj porte yi ba nit ñi ne ci biti. Làmbo dafa am ñu ko révolutionné ba ñun ñu xemmeem ko mën cee dugg. Ana alaaj Bassirou Diagne, ah ana alaaj Amad Diène, ana alaaj Moustapha Ndiaye, ana Jacques Diène. Léegi ñooñu liñ fi bàyyi muy trace bu rafet, mais ñun pourquoi ñu bëgg a échapper jaar feneen? Ñun association bi ñu yore xuloowuñu, xeexuñu. Te je lance un appel solennel à tous les acteurs de la lutte. Làmb gis na bu ñu bëggee mu baax, il faut ñu jéem a nekk benn, bokk ndey bokk bàyyi, te xam ne xuloo ba tabax immeuble amut fenn, xasaate ba tabax immeuble amut fenn, xeex ba tabax immeuble amut fenn. Lépp loo gis ci taabal ji lay mujj. Toog waxtaan, ndax nañ ko def joo gis nañ ko waxtaanee da koy jiitu.
Loolu doguma la, ndeysaan Ablaye Mbaye daan na wax ni guerre ña koy atte wàccuñ ci sur le terrain, dañuy soli kos ay kilim tiim leen ñu waxtaan, ku ne yebal ka nga, ku ne wàññi ka nga yebaloon.
Léegi nag bu ñu fi bëggee nekk, Galaay créé na association, Kandji créé association, association bi ñaari ñi bëgg a jàkkar au lieu ñu def, parce que soo xoolee yenn yi da nga naan ndax lii intérêt làmba tax, ndax mënuma d'accord nga kii créé association, nga créé association, te fuñ taxaw di xasaate. Xaste bi moo amul place suñu diggante, ndax ñun nit ñi dañuy fàtte, mais li dommage mooy kenn ku ci nekk séq nga ak sa morom teraanga joo xamante ne bi tey kenn waroon naa bañ a taxaw te xas sa morom. Man Kandji Production illaa yow mi yubaa soona du ma taxaw ci télé di xas mbindeef, ndax man jeguma. Te.
Te lépp loo xam ci nit ba di ko wax, nit xamal na la lu ko raw fuuf ne cell. Li doy waar nag mooy ñii dañuy mën a wax, ñii duñ mën a wax. Te gis nga ki dankab kurpañ jëmee ko sa bët daa bëgg nga gumba, waaye bul fàtt mukk nag ki jag dankab ceeb dugal ko sa gémmiñ, kooku daa bëgg nga lekk. Te put lu mu dof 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 war naa xam ki kutu mu dee ak ki jox mu lekk. Nit ñi nag dañoo gaaw a fàtte lool, te diggante bi fàtte xaju fi. Dama ne la muy promoteur, muy mbërëm làmb, tey ku fi taxaw wax sa morom lu ñaaw, boo tawalee sa xel tuuti tëdd yor sa ngegenaay lii, di nga ne non, li ma def faruma ko def, ndax bis ñëw na ma jaar fii. Mais nag nit ñi dañuy fàtte. Goree di gor la woon de, xam nga lu ko indi ci goree di fàtte. Nañu defaraat jikko yi, nañu xoolaat suñu bopp. Nit il faut muy wax est-ce que, il faut muy wax ndax war naa def lii, ndax war naa wax lii, waa lii su ma ko waxee est-ce que man la toll, man su ma toogee yàq galaay maay tuuti. Mais nit am na nu ko yàllay melal, mënoo dara, suul ker la du ko teree feeñ. Je parle pas à personne, day constat bu ma gis ci làmb te warul doxee noonu, te ça me fait mal au cœur parce que lu ci mën a xew dama cee contribuer.
Kandji, loolu ngay wax li koy dëggal mooy ku bëgg a defar, ki jiitu ak ki bëgg a defar ñoo yem. Noo def na la fëggal sa ginnaaw wala may ñu jàll, te may ñu jàll foo ko déggee mer rek xamal ni ñi màggoon sa ginnaaw ñoo lay puus. Tey làmb ibbi na depuis octobre la ñu wax, ndax avant ñuy màggal la ñu wax ni ibbi nañu làmb ji, mais ñu ngi ci novembre, dégguñu combat bu mag bu am 1er janvier wala ci décembre wala ci novembre gii ñu nekk. Benn combat lañ fi gisagum te sëñ Modou ko fi def barki Dembo Ndiaye. Est-ce que loolu buñ ci xoolee mbër yi ndaw yi war a màgg entraîné am doole yaakaaroon làmb, est-ce que làmb deewul actuellement nii nii, parce que gisatuñu sax ku mel ni Kandji?
Non, dama ne la ñaata mbër nga gis ñu dem Amérique ñëwaatu? Mbër moo fiy tëgg xam lu mu lay wax, contrat laa bëgg, parce que leen gis dayu leen. Te dama ne la bu fekkee xoolaatuñ suñu bopp, changer suñu doxalin, suñu diggante, dama ne làmb day gën a dee, parce que charité bien ordonnée commence toujours par soi-même. Gis nga bu ñu bëggee ku ñu defaral, ñun ñooy assainir suñu milieu, ñag ko ba ku ñëw doo ci mën a ñagu. Waaye bu fekkee kenn ku ci nekk soo toogee soo waxee sa morom ñu ne ñii duñ niti dara, ku yàq kay jërut dem, yow yaay taxaw ñu ñëw ñu yàqale la nga dem sa yoon, yàq sa li nga yor. Dama ne gis nga bu ñu defaraatu suñu bopp, làmb day gën a chuter. Man maa ngi jëm le 10 janvier au Grand Théâtre ak Sidi Diop. Lu tëgg Grand Théâtre tëgg na stade Iba Mar.
Ñaata combat?
Ñett.
Grand Théâtre gën
Non, taala mi may wax xam na ko ndax jaar na fa. Mais problème bi du question que ay moyens. Xam nga des fois y a des choses yoo xamante ne bi soo koy dégg sax ça te fait rire. Yow nit ñi dañuy jàpp ne ku daan tëgg ba tëggatoo rek ay moyens la tee tëgg. Làmb du xaalis, làmb bopp la.
Waaw, loolu nga wax, làmb du xaalis, bopp la, ba ci entraînement pour am doole bopp la. Mais Kandji daan nañu gis Kandji stade mu def plastique yu weex, léeg-léeg mu def tubéyam bu simple wala caaya def tengaada ñëw, bu ñu ne kii moo tëgg làmb ji, am yenn promoteurs yi daan ñëw solu wala nangam, mais Kandji tengaada ba nit ñi defee ni mystique bu bari la.
Non, loolu c'est Kandji. Y a quelque chose boo xamante ne bi c'est l'homme en personne. Xam nga des fois nit ñi dañuy fàtte suñ ne làmbo, làmbo aada la ak cosaan. Lan mooy aada? Mooy man Jolof laa dëkk di pël, xanaa su ma yoree kaan wàcc naa. Jolof laa dëkk di pël, su ma solee tengaade wàcc naa. Yaakaar naa ku xam tengaade kaan ca pël nga ko gisee mu jiital nagam jël ko odd ca kaw. Kon man wàcc naa ba pare it damaa bëri ay mbokki séeréer, su ma roofee sama xar saani sol samay plastique wër géew bi toj samay nen wàcc naa. Te nag ci làmb laa ne di làmbo, déggoo ma de, waxuma di bëri, di làmbo.
Tur ba nga doxee.
Très bien, yàlla nañu yàlla may ñu daj.
Waaw Kandji, tey fi làmb toll, yenn cachet yi di gën di augmenter. Am na ay jamono am promoteur yi wax ni cachet yi dafa war a wàcc. Est-ce que cachet yi yéeg yooyu nekkul ci luy suuxal làmb?
Loolu ci début ba laa la ko wax, dama ne la millier. Gis nga tubaab dafa am lu mu benn transfo bu mu créé tuddee ko régulateur. Régulateur su courant bi jugee ci poste bi di 380 fii di 120, bu excès régulateur bi day dindi 220 yi wàcc 120 yi mu jàll. Làmb amul loolu. Làmb da ngay toog coow li ne kur kenn daggee ca badd ga ñëw fekk taala toog jërul 100 000 mu fay taala 500 000, benn yoon da koy tëgg pare dem toogiwaat. Mbër ma doot nangoo wàcc, soit daf koy jural année balance wala promoteur tëggaat ko dee. Mais làmb buñ fekkoon mbër yéene nañ ko 1 milliard, mais lépp loo gis dafa am norme, lépp loo gis dafa am nu muy doxee. Doxinu oto moo gën a wér doxinu avion. Avion day jug rek buddi ko, waaye bu heure jotee daan wàcc, te bu wàccee départ. Oto nag bu paanee mën ngaa def pied mort pousse mu tàkk. Làmb nag daa dox doxinu avion. Cachet yi xoolal léegi da ngay toog sax yow, mais gars yi dañuy gis promoteur yi jàpp nañuy ay milliardaires lañ, te fekk kañ day xëy sax 10 000 tëggu.
Ci doxin boobu demoon nañ ba di leen jiiñ ñi yenn promoteurs yi dañuy def blanchiment l'argent, parce que boo xoolee yenn somme yi ñuy def ak oto yi ñuy dawal, wala Kandji romb la tey suba mu tey ci stade bi mu sol Plastique, suba mu romb la ak benn V8 wala benn 4x4 boo xam macha Allah, est-ce que du Kandji tooñul boppam?
Man ndeysaan mus na maa dal, mus na maa jaar marché Alizé yor benn range, waa jékki-jékki ne ah man bu déwénee ma tëgg làmb, xoolal ñi dawal range. Man làmb musuma cee jële pneu, ab pneu. Dama lay wax leen ne yow ban promoteur nga gis mu tabax immeuble ñu ne lii ci làmb la ko jëlee? Man de mbër laa gis mu tabax oto, tabax immeuble am, te ci làmb la ko jëlee. Waaye promoteur yi li ko ciy def mooy làmb da leen di xaw a rey, ñun ñëpp a ci yam. Loolu nag li koy indi mooy nit day dem ba benn instant, man dama naan est-ce que gars yi des fois sax ñi ngi ànd ak seen sago, ndax man de jamono bii may toll am na ci loo xam ne bis bu ma ko naree fay ci làmb moom boo ko déggee rek jàpp ne dañ maa liggéey.
Ndax lan?
Xanaa leen sponsor ñëw ne ma Kandji, mais man ma jël sama 90 millions dem fay ko làmb, te man ci am ñetti terrain Ndakaaru commencé ko tabax.
Lamb ji tollatul foofu, 90 millions ak 100 millions yi, 150 millions yi ñuy dégg. Kandji bokk tey ci promoteur yi ñu wax ni tey mag ñi fi nekkoon, Kandji moo nekk ci seen tànk pour buñ fi jóge woon tey mën a téewaat lamb, parce que yaa xale bi njëkk a dugg seen biir.
Déedéet, bokkuma ci de ñi nga xam ne buñ fi jógee, parce que xam nga lu tax source de motivation amatul. Làmb du wax naa la, làmb du poos. Làmb bu doon poos TFM du arrière, làmb bu doon poos 2STV du arrière, làmb bu doon ton il a pas mal d'autres duñu arrière. Ñoo ñu ëpp xaalis fuuf, te ñun niñ mën a tëggee làmb mu jaar ñoom mënuñu. Kon làmb du poos, làmb fii la. Waaye nag fii gi day ànd ak def dara am dara. Man bi may jógee Daar Raxmaan dëkk si fii di Valmy di liggéey fleuris di fukk jaay juróom taxumaa jug. Làmb xoolal, da ngaa gis sponsor ci làmb. Sponsor nag suñ koy wax, c'est au vrai sens du mot, pas taala sama xarit la, société bi la yor, noo mën a cee ñàkk a jàpp, lu taala joxe baax na. Loolu du sponsor, loolu mécénat la, loolu ndimbal la. Ndimbal gi nag koo ko xas wax lu mu la jox da ngay téye te coow du am. Waaye sponsor bind demande, écrit noir sur blanc, mu woo la ne la intéressé na ma, nañ waxaale jubóo, mu yëkkati xaalis fay la, loolu amatul ci làmb. Waaye léegi ku jël 5 millions dugal ko ci làmb, amoo sponsor, loolu koy fay ay billet. Mbër moo ne ci 5 millions ma dagg ko sa kase mu lànk ki ndaare. Ah waaw, léegi la loolu nga bëgg man ma doon ab relève buy dem ca xeer ya.
Mais léegi est-ce que nekkul tey li nga faral di wax fans club yi yàqul làmb ba tax mbër mu daan say supporter ànd ak yow ñibbi def ko affaire nawetaan, est-ce que mbër moom mu ngi koy xalaat ni lii mën na ko yàqal?
Loolu c'est quelque chose boo xamante ne bii wax naa ko, waxati naa ko, kenn mënu ci dara. Très bien, ki kontaan mënoo koo canaliser, ki mer mënoo koo canaliser, parce que kenn bokkut ak sa morom nooy exprimer sa contentement ak sa mer. Kiñ daan mbërëm nga ne ko doo génn, bu histoire amee yaa ko def. Xam nga dafa am loo xamante ne bii sécurité bi ñoo ko moom, te ñoom xam nañ enjeu bi ci nekk. Mbër mu daan ba pare ne ay supporter am ñibbi leen, parce que ñu ngi ñibbi ba Tëngéej wala ba Kayaar wala ba Rufisque, dañuy bañ a guddi, ñooñu dañ leen a mën a téye ci stade bi. Ku daanu am tut ak sagom di daggi saaga kay dóore, kooku ñeme nga ko téye ci stade bi. Foofu amul solution boobu problème.
Kon daal yow foofu nga
Làmb de, loolu du problème làmb. Ñun la, ñun acteurs yi làmb, ñun ñoo war a xoolaat suñu bopp. Wax naa la ko, defaraat suñu bopp. Ñëpp acteur laa wax, y compris le CNG, les promoteurs, les lutteurs, les managers, tout le monde. Parce que kenn ku ci nekk fa nga nekk, soo jàppee ne man maa war a defaral Kandji, kenn ku ci nekk soo jàppee ne man maa war a defar làmb, mais mbir mi day ñoŋ. Mais bu fekkee da nga ànd ak taala, àndoo Kandji, yow da ngay ñaan yàlla bu Kandji tëggee làmbam du baax, bu taala tëggee làmbam baax, fan la làmb jëm? Bu fekkee dañoo àndandoo nekk ci benn mbir te yenentewuñ jàmm, kii taxaw fële di classe sa morom, kii taxaw fële di classe sa morom, foofu fu mu jëm? Kooku ku toog sa bureau xemmeem ko bëgg caa dugal sa xaalis, soo leen xoolee da nga naan noo du ma dugg ci li.
Mais est-ce que tamit tey problème bi li nga wax ci acteurs yi, est-ce que gënul fësee ci promoteurs yi? Kandji daan ne mbër mi 100 000 la war a am, man ma wàllee ji fee, man Galaay wala Taala daan ne mbër mi war na am 150. Est-ce que loolu xëccoo boobu ñëkkul yàqoo yéen seen biir acteurs yi?
Xam nga sport, tubaab daf ne un esprit sain dans un corps sain. Nu ñu koy wax, concurrence doit être sain et loyal. C'est pas le cas nag dans la lutte, parce que idées yi du ñu benn, mentalité yi du ñu benn, yarin yi du ñu benn, te kenn ku ci nekk fa nga yaroo boo egsee ci mbooloo ma noonu ngay wane. Li ci doy waar mooy li ma la wax léegi, xam nga su yéenante jàmm bi amee, bëggante bi am, yooyu neex naa lijjanti.
Daal bëggante bi wala yéenante
Ci làmb, xam nga lu doy waar ci làmb, jàkkaarloog yow di waxtaan ak yow, te man mii wax xam naa li may wax du dëgg. Woo la ne la non, taala fay na ci sa waay 200 000, fekk taala yëgut sax combat bi. Léegi yow da nga koy pëtëxal pour 500 000, mu wóor na ne Kandji fi man dama ne làmb su doon jàkka bu ma jiitewut ca naayam ya laay bokk.
Kandji def 300.
Nit mu man su ma duggee stade damay xam kii gagné na wala perte na, parce que nag ku fekk mbojj mi xam na ne dugub ci toll. Mais làmb fi ne nii tëgg ko réussir ci dem Màkka ko gën a yomb.
Luy waral lool?
Non, yow tamit xam nga ay boo bëggee jël mbër fay ko 3 millions, fay kii 3 millions, muy 6 millions, stade ñëwagut, CNG ñëwagut, dara ñëwagut, nga bëgg a dem 10 millions, fan ngay jaayee 10 millions fii?
Sponsor ñëw.
10 000 de du 100 000 francs, 10 ci ay millions, loolu foo koy jaay mbër yi? Xam nga des fois ma toog dégg ñu ne promoteur dañuy jox ay bloc, mbër mi ñi ngi lekk. Barke Nabel Moustapha, bu ma la waxoon promoteur leen mbër yore ci xaalis, da ngay dóor sa loxo ci suuf.
Mais bolok yooyu nag.
Très bien, xam nga yow fi ne su ma taaloon ndox mu tàng ni ñëwee, man jamono bi may ñëw Garga Mbossé, Ibou Fall tëgg naa leen, xam nga lu ma leen fay? 225 000 kenn ku ci nekk.
Un wala deux.
Garga Mbossé numéro 1, 2 yi lan tëgg 1 fay ko 225 000 mook Ibou Fall fii. Ñoom ñaar kenn ku ma ci waxaaleel bii amul, parce que foofu la làmb tolloon. Dañ ne nag bu ñu demee ba sa tànk ngay solo carax ba carax wa dagg, da ngay képp waraw yi di direeku ndànk, dootoo dox na nga daan doxee. Làmb foofu la tolloon. Li tax ñuy imposer mbër yi bolok mooy da ngay tëgg mbër mu ne la wuu taala man na maa jëndal 200 000, nga dem ci taala, te dëgg la de, taala jox ko 200 000, mu ne dindi xaalis ba.
Moom mbër mi waxoon jox
Billet. Mais bërki démb am na ku ma àndal ci oto, fàtte naa ko, mu koy wax benn waaye waa ji ne ko tëggal sama, mu ne ko du ma ko tëgg parce que société bi dañ ko jox xaalis pour mu jënd billet, mu lekk xaalis bi.
Waaye moom
Nga taseeg nit mooy ne mais Kandji da ngaa war a tëgg, te ka nga ka lay tëggaloo boo daggoon, boo tëggoon sax du dagg billet.
Waaw, entrée 100 francs du ko mën ci yow.
Day ñëw naa la non sa waay, mais ma dugg gayn waa loolu tax na Kandji tëgg. Di lancer appel nag comme ni nga ko waxee, li ñuy tàggatoo, sant Yàlla mi ñu may ñu commencé ak bisimilahi rahmaani rahim.
Grand Théâtre bi nga waxaale date bi.
Le 10 janvier, kooku c'est la date mythique, ñoom moom la ñëpp di waxtaanee, ñu ngi ci woo ñëpp nag ñu ñëw assister. Événement la boo xamante ne bi ku fa ñëw di nga jaabira, di nga jaasir, di nga wuyaay, di nga fecc ba doyal, te di nga fa fekk loo xamante ne bi te am na ay surprise yu mag nag, ay kilifa yoo xam ne ci réew mi lañ nekk, ñoom la ñuy jël jox leen Grand Théâtre ñu jëmal ñu ko, te day ànd ak forme de thème: lutte contre la nangam, non à la violence de nangam, non nangam, non nangam. Ñu ngi ciy liggéey ak équipe bi ñu àndal, suñ paree dañ ko génnee. Mais bëggatuñu def événement pour def ko, dañ koy def ngir am lu ñuy apporter ci réew mi, ndax l'épanouissement et le problème de ce pays a toujours occupé une place primordiale dans mes programmes. Sant ñëpp, nuyu sama waa ji Taala, moom kenn du moom, léeg-léeg mën na ko Taala sécurité, di la nuyu nag mon ami, mon frère taalibe Serigne Bamba bi, di nuyu ñëpp, sama yaay di ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi, di jaay nag sama benn jigéen bu ñuy wax Mimi Diouf, yaayam dafa gaañu démb, papaam dafa gaañu démb, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaru ko àjjana. Di nuyu ñëpp, di ñaan Yàlla, li wax ji ma fi wax nag, képp kum heurté wala nga gis sa bopp, maa ngi lay jéggalu, te xam ne loolu du objectif bi, sama xalaat laa waxee rek, su baaxee sama xalaat la, su bonee maa ngi jéggalu. Li ma gis nag mooy damaa bokk ci mbir, war caa wax, war caa def, di ci dindi wax ca sama xalaat. La ma gis sama xalaat la man, en ce qui me concerne man, am Kandji en son nul sur personne, du xalaat ab kenn. Maa ngi jégalu ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, Yàlla nañu Yàlla may xolub muñ, parce que réew mi ku mënatut a muñ di nga dee. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ñu yéene ñëpp jàmm, c'est important. Il faut gis nga sëñ Fall waaj daa ñëw ci moom ne ko Mbàkke damaa bëgg nga am jàmm, mu ne ko yéeneel ñëpp jàmm, soo yéenee ñëpp jàmm ñëpp duñu am jàmm, mais yow di nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal loolu, suñ xol yi ñu bañ ci yéene ni dara, ku ñuy àndal ñu def la ni suñu bopp, Yàlla jàppale ñu, parce que buñ ko defee rek réew mi neex, buñ ko defee rek làmb ji changé, waaye buñ ko deful nag Yàlla ñëpp fu la fuuf, ndax moo ñu bind sàkk ñu te mu fi ñëw. Te li ci doy waar mooy nit ñi léegi dañuy def noo xam ne yow sax da ngay reetaan. Nit ki la mën a wan ne la man na maa dund sans yow, nee ko bi may juddu ànduma ak yow, yow rek yaa ñëw. Te gis nga Yàlla boo ko gëmee dañ koy wóolu. Maama ba ndeysaan Yàlla na ko Yàlla yërëm, wax boobu dama koy téye ci moom, daf ma daan woone ma Kandji, ma ne ko ah, mu ne ma Sénégalais yi gëm nañ Yàlla mais wóolu wuñ ko. Te loolu c'est important. Yàlla ñun ñii ñëpp léeg-léeg ak obstacle ñëw, bu Yàlla ñëwee yow sax da ngay jaaxle lu ci génne, mais kooku Yàlla la, ragal yab Yàlla la. Gone yi nañ nangoo liggéey, ku fi bëgg a nekk te nangoo liggéey di nga dugg ci loo warta dugg, te ku dugg ci loo warta dugg yoon teg la loxo, nit ñi xeeb la. Na gone yi nangoo liggéey, jël réew mi def ko ci seen poste, te ñoom ñooy liggéey réew mi. Kenn ku ci nekk xoolal li nga nar a liggéey sa réew mi, te bañ a xool li la réew mi liggéeyal. Réew mi loolu la laaj, ay nañ ñu defal lii, nañ ñu defal laa, c'est bien beau, mais état mënut a def lépp. Na kenn ku ci nekk jàpp ne fa nga toog yaa war a defal sa réew. Defal sa réew nag ci jaamu Yàlla la bokk.
Waaw, Waaw mbokk yi, dégg nañ li Kandji wax. Damay dëggal benn waxam bu mujj rek, mooy su ma woowee monsieur le maire ci sama koñ di ko fal te man setuma, du ma respecté. Su ma joxee président sama réew te parewu ma pour liggéey ko, nu ko neex la koy liggéeyee. Nit ki buñ la fekkee ngay liggéeyal sa bopp, liñ naan ni la uude gisee, olof a koy wax, moom la lay ëwalee. Waaye ngalawaay boo demee ci uude mu nattal la sa ndomba, mu yem sa ndigg, nga am fullay mu yem sa ndigg. Kon war nañoo mën a yem noonu ci suñu réew. Duñ def nag lu dul jaajëfal ko moom Kandji. Dégg nañ ay kàddoom ci làmb, dégg nañ ay kàddoom ci ay événement am. Noonu lañ koy gunge it, comme ni mu ko waxee rek, Grand Théâtre ngi ci biir ak ñamu àndal. Fa réew mi danañ ci dox mu ñëw ca, ñu ànd ak moom di liggéey li nga xamante ne moo am solo. Di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sama yaay Fall Ndene mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di gërëm Talla Ndiaye ak Kandji ci dalal gi ñu dalal ci biir këram. Di bëggee képp kuy bëggee Galaye Talibé.